Waaw, ñoom moom dañuy tas, ñoom moom dañuy taqdis Cheikh Anta Diop. Nee nañ Cheikh Anta Diop mooy seen yonent. Ñoom kémiti loolu la ñu wax de, nee nañ Cheikh Anta Diop mooy seen yonent.
Comment se fait-il que après yow nga ne les Kémi ay yéeféer lañ, te ñun gëm nañ Yàlla, duñu diw xeesal, amuñu tarixa, duñu dugg lu suñu yoon neewul.
Lan moo tax ma ne les kémit ay
Duñu dem boîte, duñu dugg boîte de nuit.
Ok, léegi ban kémit yi, sama vidéo kémit bi peut-être ngay wax.
Bah si, da yow na da ngay acharné bu baax ba pare da ngay toog taxaw foofu carrément.
Ok, man.
Nga jël suñu religion et puis nga ne loolu caaxaan la, fowukaay la. Mais Cheikh Anta kooku mooy suñu yonente. C'est notre prophète.
Ok, c'est bon.
Nga jël suñu religion et puis nga ne loolu caaxaan la, fowukaay la. Mais Cheikh Anta kooku mooy suñu yonente. C'est notre prophète.
Ok, c'est bon. Naam, kii nee na kémit yi, looy wax ci kémit yi naan islam dafa wax ay jaam? Mais islam moo indi goreel jaam, islam moo nekk indi goreel jaam. Damal ci alquran, islam lan la wax? Islam ba mu ñëwee fekk ay jaam, ba mu ñëwee gis ay nit jël seen xaalis jënd ko ay jaam, islam moo njëkk ñëw goreel ay jaam ci alquran. Yàlla mu ne ku rey bakkan, lan la ci wax? Mu indi ay mbir, indi ay sanction. Sanction yooyu islam indi yëpp, lan la ci teg? Yu ci ëpp goreel jaam. Mu ne ku rey bakkan te tey ko, islam ne lan moo koy fay? Mu ne fa tahriiru raqaba, na goreel jaam. Gis nga, comme xadis bii ñu jàng tey, ku lekk bëccëgu weeru koor tey ko, islam ne na soo ko bëggee remplacer looy def? Islam ne goreelal jaam. Comme islam dafa ñëw libéré jaam, libéré njaayub jaam. Comme kémit yi naan esclavage, di sos rek, toog di sos rek naan islam dafa jàppe esclavage, dafa def nii, di wax rek lu ñu wax teguñu ko fenn. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane Ndiaye am na livre bu mu bind wax ci sosal islam, ne islam dafa ñëw jàppe nit ñi ay jaam, yonente bi daa ñëw jàppe nit ñi ay jaam. Cheikh Anta Diop la même chose, wax na lu mel noonu. Mais nag Cheikh Anta Diop nangu wax islam, moom da daan arabe yi, mais boo déggee ba ci biir da ngay xam ni kii jamono yonente bi lay wax. Ñoom Dumbi Fakoli, ñoom Jean Philippe Omotunde nee leen waaw, dem leen ci suuraat yi yéen xam nga ñoom dañuy dem ci verset alxuraan yi, jël yenn verset yi naan islam nee na lii. Léegi verset yooyu lan moo tax verset alxuraan yooyu yéen doo leen ko jël, doo leen ko utiliser, doo leen ko wax? Alxuraan fu mu ñëwee ne na ngeen goreel jaam, lu tax doo leen ko wax? Lu tax doo leen wax Bilaal keroog, Bilaal ba ko yéefaru Màkka yi jàppee di ko diri ci mbedd Màkka yi di ko sonal, Aboubacar jël xaalisam, Aboubacar jël xaalisam ñëw ne ko am, ñëw fay ko, goreel Bilaal, ne ko Bilaal demal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nag, benn question kese la laaj benn waaye bëgg a goreel jaam, benn question, ne ko ana Yàlla? Mu ne ko mu ngi ci kaw. Yonente bi sallallahu ne goreel ko, ne goreel ko, goreelal ndaw si. Comme islam moo goreel jaam. Islam ay sanction yu bëri lan la ci teg? Sanction yu bëri yoo xam ne tey nit ki bu ko defee ci ay bàkkaar, islam la la proposé? Gorelal jaam. Nga xam ne comme islam dafa ñëw pour libérer njaayub jaam, dafa ñëw pour libérer esclavage. Ba tey esclavage amatul, ba tey esclavage amatul. Foo déggee njaayub jaam, islam moo ñëw dindi loolu. La moo tax doo leen ko wax? Te pourtant yéen africains yi, ñun suñu biir ci Afrique, yéen kémit yi naan der bu ñuul ak ñaata der bu ñuul lu mu jaay si ay jaam, kenn daa xam nu mu toll. Pourquoi loolu doo leen ko wax? Ñun africains yi, ñun suñu maam yi, ñun ñooñu doon jël dañuy jaay ay nit, di jaay tubaab. Pourtant loolu ñoom duñ ko bind. Ñoom lu ñuy bind rek mooy islam jaayu jaam, islam. Waaye ñun ceddo yi, ñun suñu maam ci ceddo yi, ah, ñaata lañ jaay ci ay jaam? Américains yi nekk États-Unis, lan moo leen fa yóbbu? Noir yi nekk Angleterre, noir yi nekk Portugal, noir yi nekk France, ñooñu lan moo leen fa yóbbu? Ñoom ñoo fa yóbbu seen bopp. Seeni maam ceddo yi ngeen di wax naan yéen ki kémiti, seeni maam ceddo yi ngeen di bàkkoo ñoo daan jàpp ay nit ñu ñuul, ñoom di leen jaay, daf leen ay esclave. Pourtant loolu doole ko wax, doole ko tudd. Ay seetu la leen daan jox, seetu barigo pétrole, ñu jaay la, jaay góor, jaay jigéen. Dañ daan jàpp jigéen sax di leen tëddee. Pourtant loolu yéen doo leen ci wax.
Mais bëgg a tilimal deru islam ak islam, bu ñëwee naa la non, attends, islam esclavage, islam nii la def, islam, ah vous, yéen seen maam yi lu ñu def ci esclavage kenn daa xam nu mu toll. Parce que ba ci Sénégal bii rek, lan moo indi Gorée, porte sans retour, lan moo ko indi? Seeni maam yi ngeen di bàkkoo tey, maam yi ñuul yi ngeen di bàkkoo, ñoo daan jàpp seeni maam ñoom di leen ko jaay. Moo tax islam du diine racisme. Islam ñëwul pour jox priorité benn peau wala benn race. Islam islam la. Naar bi, nit ku ñuul ki, tubaab bi, japonais bi, chinois bi, ka la gën ca Yàlla mooy ka la gën a ragal Yàlla, du ka la gën ca peau. Du dëgg, c'est pas vrai. Cheikh Anta Diop, boo déggee muy wax, c'est comme si que peau noire moo gën yeneen peau yi. Loolu lay waxee, loolu à chaque fois loolu lay wax. Ñoom ñëpp, ñoom seen poulain yi, ñoom Dumbi Fakoli, Jean-Philippe Omotunde, maître Boubitan, ñoom ñëpp loolu mooy seen wax. Te pourtant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lu mu wax ci làmmiñam mu leer, nga xamante ni moom gënalul arab ci kaw arab, ñoo ne laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala abyadin ala aswadin wala aswadin illa bi taqwa. Mu ne yéen arab gënoo leen ko dul arab. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xool, arab la, mu ne yéen arab yi gënoo leen ko dul arab. Ok, Cheikh Anta Diop fan la waxee ni noir gënul ko dul noir? Fan la ko waxee? Au contraire, danaan noir mooy origine xam-xam, noir la Yàlla njëkk a sàkk, noir ñoo fi créé lii, noir ñoo gën, peau noire hein nangam. Cheikh Anta Diop du nit la, day la ko am, day bind di juum, du Yàlla, du yonent. Pourquoi ngeen bëgg jël Cheikh Anta Diop def ko benn saint quoi, mel ni benn saint la, mel ni Yàlla da koo yónni moom? Moom muy nit rek, nit kuy xalaat di bind, kuy xalaat di wax, day xalaat lu muy wax muy baax, lu muy wax du baax. Loolu kese la. Comme ñoom ci ay caaxaan kese lañ nekk, ñoom kebit yi. Waaw, Cheikh Anta Diop nag, bon, nee nañ doon na julli, doon na kii, ay mbirum léeg-léeg, ay mbirum du ko leeral, mais bu demee léeg-léeg ci gars yi privé, day wax yu doy waar sax. Waaw, day wax yu doy waar. Yàlla Yàlla sàmm.